La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, Muhammadu Limaamu Laay. La ilaha illallah, ya Kamalu.
Ginnaaw ba nu sante Yàlla Subhaanahu wa taala, cant goo xam ne lottu nañu ci sant ko kem lu mu ñu defal. Mun ñu koo sant de suñu borom. Li mu ñu defal lépp, lottu nañu ci sant ko lu tolloog la mu ñu defal. Kon lan mooy solution? Ah, te foog ñu sant ko. Xanaa ñu sant ko kem ni ñu toll ñun, te ñaan ko moom Yàlla mu nangul ñu comme moom na mu toll.
La ilaha illallah. Amiin.
Ok, ñu ngi door a ñëw. Wala boog ñu abbi cant. Ku amul da ngay ab wala nga leb, boo amee delloo.
La ilaha illallah.
Ah, kon ñu abbi cant.
Abil.
Ñu seeti yonent ya.
La ilaha illallah.
Ñu seeti yonent Yàlla Musaa.
Cam.
Ñu àbb ko cant. Yonent Yàlla Musaa bi mu toogee xool li ko Yàlla defal lépp, mu ne da koy sant. Waaye fu mu toog, cant gu mu yëkkati rek xeeb ko, cant gu mu yëkkati rek xeeb ko.
Wallaay wallaay.
Mu daal di waaxu wuti doj ba fa mu daan waxeek sunu borom. Bi mu demee toog ne: Yàlla, yaa ma bind, def ma may nit. Loolu rek doon na sant Yàlla.
Wallaay.
Defal ma ay cër, may ko ma benn cër, may ma wér gi yaram, yore sama dund, yore sama ndox. Nga def ma may yonent boole si. Loolu doyul, nga defal ma loo defulul benn yonent ba Seydina Muhammad. Li ma am amu ko.
La ilaha illallah.
Mooy may wax ak yow Yàlla sans intermédiaire.
Cey.
Loolu yonent Yàlla Moussa rek ko am, même Seydina Muhammad amu ko. Mu ne Yàlla nag, comme loolu yëpp nga ma defal, kon war naa la sant, sant gu la kenn santul.
Wallaay wallaay.
Xool naa nag cant bu ma yëkkati xeeb ko, ma bëgg yow Yàlla nga jox ma cant gu toll ak li nga ma defal.
La ilaha illallah.
Sunu borom ne ko: maarifatu ko li zalika sukrun ya Moussa.
La ilaha illallah.
Xam gi nga xam ne li nga am yëpp maa la ko defal, loolu doy na ma sant la.
Alhamdulillah.
Doy na sëkk.
Dëgg la.
Ndax yëgoo ne am na ñoo xam ne lu nu am dañuy yaakaar ne diw moo leen ko defal.
Dëgg la.
Ah, am na ñoo xam ne li ñu am seen teraanga, dañuy jàpp ne seen njàmbaar moo leen ko may.
Dëgg la.
Te fekk du ñu jàmbaar. Ah, waaye Yàlla mu ne Moussa, comme yow xam nga ne lépp man la, loolu rek doy na ma.
Doy na.
Sant la, kontaan naa si sant la.
Dëgg la.
Yaa tax ñu rey nag bi. Loolu bu la doyul, bu ñu la suppaloon nag bi nga lekk doo suur.
Dëgg la.
Ah, yaa tax ñu rey nag bi, ku mu doy lu lay doy?
Dara. Dëgg la.
Kon dañuy àbb cant yoon ci Yàlla Moussa googu, di xam ñun li ñu Yàlla defal.
Wallaay.
Ñun ëhlu laay.
Dëgg la.
Li ñu Yàlla defal ak baax na ñu xam ko. Mooy yonent bu jur yonent daana am si jamono, waaye yombul.
Dëgg la.
Ñaari jant yu fenk bàyyi bu ànd ak doom, muy Seydina Limaamu Laay al Mahdil Muntazar, Seydina Isaa Ruuhu Laay alayhimu salaatu wasalaam.
Cey. La ilaha illallah.
Yàlla nañu ko xam na. Ah.
Wallahi.
Ñu ngi ziyaara sunu xalifa Chérif Abdoulaye Thiaw Laye.
Yàlla fi yàgg lool te ànd ak
Fi yàgg lool te ànd ak wér. Yàlla sunu boroom yàggal ko sunu kanam.
Amin, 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 amin.
Sunu boroom sàmm ko, aar ko, defal ko xulafaa yi nekk si réew mi yëpp. Serigne Abdoulaye, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Oustaz, dañ maa présenté benn kilifa.
Kilifa goo xam ne waa kër Baye Niass la. Ñu présenté ma ko, ñu ne ko kii moo nekkal xalifa ba sa Pikine, mooy représentant xalifa ba sa Pikine. Mu ne jàkk di ma xool, ma foog ne tuuti waay bi la may xool.
La ilaha illallah.
Ba ma préparé sama tontu pour tontu ko. Sëñ Ablaye amul lu tuuti.
Dëgg la, dëgg la.
Amul lu ndaw. Rajo bii de bu mënoon a gën a neex nii.
Waaw.
Ah.
Abdoulaye baax doomi Seydina.
Maa ngi ñëw.
Mooy xalifa moom sëtu Yonent.
Ma ñëw. Biñ ne ko kii moo nekkal xalifa ba sa Pikine. Mu boole ñaari boole bi. Mu ne jàkk xool ma, ma foog ne tuutiwaay bi la may xoole. Ba ma préparé sama tontu, mu daal di génne kaamil, kaamil Alquran karim, teg si loxoom ne ma: li tax may waat ci kaamil bii, dama bëgg nga xam ne neexaluma la, waxuma pour lu la neex.
Ndeysaan.
Ma ne ko waaw. Mu ne billahi wallahi taalaahi, bàyyi laay mooy Muhammadu Rasulullah.
Mooma. Cey.
Ah.
Mooma de.
Léegi xam nga moo ne woon jàkk di ma xool, léegi man maa ne ko jàkk di ko xool.
La ilaha illallah.
Ah.
Cey. Côté
Ma ne ko jàkk fixé ko ba tey neexuwul de. Ah. Léegi ma ne ko jàkk di ko xool.
Suñu micro duñ ko jeexal.
Mu ne ma baax na. Mu ne ma dama dugg xalwa.
Ndeysaan.
Jàng ci biir xalwa bi 129 000 suuratul Ixlaas. Waxuma 129 de, 129 000, 129,000 si qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad.
Dëgg la.
Mu ne li tax ma dugg xalwa bi nag, dama doon laaj yonent bi. Mu ne yonent bi laa doon laaj. Bi ma eggalee lim bi, dañ na ma hee, ki ngay laaj, yonent bi ngay wër mooy Limaamu Lay Mahdi si Yoof.
Limaamu Laay Mahdi xayrul waraa Muhammadu.
Ñu ne ki ngay laaj yonent bi mooy Seydina Limaamu sa Yoof. La ilaha illallah.
Limaamu Laay Mahdi xayrul waraa Muhammadu.
Waaye li ma si gën a neex nag, mu ne ma, ñu ne ma xalifaam bi sëñ Ablaye Jaw, ku bëgg a gudd fan, ku bëgg a gudd fan, del wax sëñ Ablaye yàlla na fi yàgg. Wax leen sëñ Ablaye yàlla na fi yàgg.
Abdoulaye Diaw yàlla na fi yàgg te wér. Abdoulaye, Abdoulaye yàlla na fi yàgg te wér.
Nee na dañu ne ko ku bëgg a gudd fan, del wax sëñ Ablaye yàlla na fi yàgg.
Abdoulaye yàlla na fi yàgg te wér.
Ah. Abdoulaye baax
doomi Seydina mooy xalifa moom sëtu Yonent la. Doomi Seydina mi xalifa moom soppal Abdoulaye, Abdoulaye baax doomi Seydina mooy xalifa moom sëtu Yonent la. Doomi Seydina mi xalifa moom sëtu Yonent la. Abdoulaye baax doomi Seydina
Nga.
Doomi soxna nga sëtu Yonent nga.
Xalifa mooy Abdoulaye ma bay laay dan wax ñëwoon sa
Dimbal lu rëy. Dolli may ngëneel.
Am nga loo ma may sëtu Yonent nga.
Tubbal lu rëy dolli may nga neel am nga loo
Maam Limaamu Laay yaay Rasuulullaay.
Xayrul anbiyaa sëtu Yonent
nga bee xayrul aalamiin na nga jàmmalaay si leen ko bay laay.
Jullitoo xayrul aalamiin na nga jàmmalaay. Wuy si leen ko bàyyi laay Yonent nga.
Tàgguwul mbindeef laaju leen xalaat coobareem la jafe ji Yonent.
Sanga bee boo yaboo nga gëm, boo yaboo nga bañ, Yàlla def na bàyyi laay Yonent nga.
Soo yaboo nga gëm, soo yaboo nga bañ, Yàlla def na bàyyi laay Yonent.
Sanga bee soo yaboo nga gëm, soo yaboo nga bañ, Yàlla def na bàyyi laay Yonent nga.
Soo yaboo nga gëm, soo yaboo nga bañ, Yàlla def na bàyyi laay Yonent.
Sanga bee soo yaboo nga gëm, soo yaboo nga bañ, Yàlla def na bàyyi laay Yonent nga.
Soo yaboo nga gëm, soo yaboo nga bañ, Yàlla def na bàyyi laay.
Abdoulaye mi ngi ñaan Yàlla na Yàlla dolli ko xéewal ci barke Baay Laay Seydina Limaamu miira mu jàngee.
Maa di yoo Isa maam yonent Yàlla Isa Laay.
Mooy sa baay bala dar soo yeboo nga wóolu sa buur ba.
Sëñ Abdoulaye yàlla na fi yàgg te ànd.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Ñoo ngi ñaanal ahlu bayti rasul ya nga xam ne ñoo jiitu ji ak saxaaba yi tedd yépp. Yal na Yàlla yokk seen leer, yokk seen xéewal te tax ñu seen barke. Lépp lu ñu jaamu Yàlla ci koor gi, muy koor gi, muy alxuraanul karim bi, muy sikkar si, muy naafila yi, muy alxuraan bi lépp, Yàlla nañ ko bokk suñu way dawlu yi si àllaaxira ak ñi nga xam ne ñoo génn àdduna ci dëkk bi. Gis mujjee di ma njaay nga xam ne daaw ko tardé, ak ñi nga xam ne génn nañu àdduna, jiitu ji nañu, waaye lii bu leen fekkoon tey ñu toog toogaay bu rafet comme nii. Yal na Yàlla yokk seen leer, yokk seen xeewal. Lépp lu ñu jaamu Yàlla si koor bi, Yàlla nañ ko bokk ak ñoom. Mën na nekk te du wàññi suñu koor dara, ndax loo gis misaal wa yadribu llahu amsaala linnaas. Su ma amoon benn vidéo fii sama portable, yéen ñi toog fi ñëpp ku ne mën naa la ko may, partage la ko, te du wàññi dara si sama vidéo bi. Loolu day wàññi, du wàññi dara. Ba Europe ba Amérique ñëpp mën naa leen partager vidéo bi wala son bi, te du wàññi si man dara. C'est que nit moo mën loolu, man Yàlla ah.
Segam doomu aadama rek moo mën loolu, massa Yàlla. Kon lépp lu nu jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla partagé, séddale ko suñu way daw yi sa àllaaxira yépp. Ñu ngi sant imam ak kilifa yi si ginnaaw yépp, ñu ngi leen di sant, di ñaanal suñu Borom guddal seen fan. Bi ma dalee ñëw fii di def quinzaine bi, si li ma jàpp ëpp na 15 at jëm 20 at si li ma jàpp.
Dëgg la.
Te saa bu ñu ñëwee fekk leen fi toogaay bu rafet, imam, yal na Yàlla guddal seen fan, may leen wér, ñu yàgg fee ñëw di leen fi fekk, gën jaa rafeti fekke, gën jaa rafeti fekke. Oustaz, maa ngi lay nuyu, di leen di ko ziar. Oustaz Madiama, defe naa xam ngeen ko. Yal na Yàlla suñu Borom dëgëral taxawaayam. Fu ngeen ko gis, gis ma, fu ngeen ma gis, gis ko. Li nekk si man moo nekk si moom, li nekk si moom moo nekk si man. Ay seex lanu. Yal na Yàlla sàmm, aar. Di ñaanal suma mag ñi ma àndal, Malick ak Ablaye, nga xam ne fu mu jugee rek ñu daal di jug. Yal na Yàlla rafetal ànd bi, guddal seeni fan, may leen wér. Bàyyi seeni, ñu ngi leen di ziar, di leen ñaan, di ñaanal daayira Ñàkkuro bi yëpp. Bu ko defee, koor gi, man dama am thème bu mooy waxtaanee sax koor.
Dëgg la, dëgg la.
Ren maa ngi doon waxtaanee du aw xalaas bu imam Mouhamed Saxeer, moom laa doon firi.
Ko doon déglu de.
Yéen a ko doon déglu kay. Waaye balaa ma see dugg, dama koy tënk rek moom bu ma si duggee. Yonent bi alayhi salaam dafa toog, saxaaba yi wër ko, muy waxtaan. Bi muy wax ba mu yàgg, mu ne: seen àdduna bii ñett laa fi bëgg, ñett, ñett yoo xam ne Yàlla moo ma ko tànnal, bëgguloo ma ko, man bëgguma fi leneen lu ñett yooyu. Bi mu noppee wax ñett ba pare, Abubakar jóg ne: man tamit àdduna bii ñett laa fi bëgg, Yàlla moo ma ko tànnal, ma bëgg ko, bëgguma fi leneen lu dul ñett yi. Wax ñettam, daal di toog. Omar daal di jóg. Yéen a ngi dégg de?
Waaw, waaw.
Muy ñaata ñett? Ñaari ñett, muy juróom benn. Omar daal di jóg ne: man tamit adduna bi ñett laa fi bëgg.
Ndeysaan.
Bëgguma fi leneen dul ñett yi. Wax ñettam, muy ñaata? Ñeenti ñett, ñetti ñett, muy juróom-ñeent. Bi mu toogee, Ousmane jóg ne: man tamit adduna bi ñett laa fi bëgg, bëgguma fi leneen dul ñett yi. Toog. Alioune jóg ne: man tamit adduna bi ñett laa fi bëgg.
Tey mu neex de.
Bëgguma fi leneen. Toog. Kon jeex na. Bi ñu paree bëgg a jóg, Jibril day yonent bi ne ko: pare bu leen de, bu leen jug, ndax man it am naa ñett yu ma bëgg.
La ilaha illallah.
Jibril ne: seen adduna bi, man it ñett rek laa fi bëgg, bëgguma fi leneen.
Ndeysaan.
Bi Jibril waxee ñettam ba ñu préparé bëgg a jóg, suñu Borom ne: déet, bu leen dem, man it am naa ñett.
Allahu akbar.
Yàlla ne: man tamit bëgg naa ñett seen adduna bii, maa ko bind, li fi ne yëpp maa ko fi def, waaye ñett rek ma fi saf, ñett rek laa bëgg. Muy juróom-ñaari ñett. 3 fois 7, 21. Kon muy 21 yoo xam ni képp kuy jullit war nga bëgg yëpp. Ñun ñii, bisimilah, ñi dem. Ñu njëkk ñetti yonent bi. Yonent bi mu ne: ñett yi nga xam ne moom laa bëgg si àdduna bi, Yàlla tànnal ma ko, bëggaloo ma ko, bëgguma fi leneen. Bi si njëkk mu ne: annisaaw, jigéen ñi. Wallaay, jigéen ñi dañ am nañ loo xam ne Ah oustaz, yow xoolal jigéen ñu ne la yow na sa borom kër kontaan nga dem aljana.
Ah, laa ilaaha.
Loolu rek ñun dañoo wax loolu. Ah, bu ñu ko waxoon mu neex, waaye yow ñu ne la na kii kontaan rek nga dem aljana. Nabi nee na jigéen ñi maa leen sopp, maa leen bëgg sama bopp.
Wallaay, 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 wallaay.
Jigéen ñi war nañoo góorgóorlu si diine de, wallaay laay. Ah, yonent bi dem na ba ba muy génn àdduna, li mu mujjee dénkaane, ñaar la mujjee dénkaane, mooy jigéen ñi. Wallaay, ana jàngkat yi, loolu la wax de. Wallaay, ñi am soxna mu ne dénk naa leen soxna yi. Ñi am sœur, mag wala rakk, mu ne dénk naa leen jigéen ñi. Nabi dafa fonk jigéen ñi de. Moo tax yonent bi du toroxal jigéen. Moo tax kuy toroxal jigéen, Yàlla dalay toroxal.
Ay waay, laa ilaaha illallah.
Ku fonk jigéen la. Dafa am ku mës a ñëw si Serigne Touba Xaadimu Rasuul di kalaame soxnaam: sama soxna dafa jubadi, daf may def lii, daf may def laa. Sëñ Touba ne ko: waa léegi loo bëgg? Mu ne dama koy fase. Sëñ Touba ne ko boo ko fasee ñëpp gën la. Mu ne ko kon téye naa ko. Mu ne soo ko téyee gën ñëpp. Yëgoo ne téye ju jigéen ju def nii tuuti ju jubadi ak daraja ngi si ak yëkkatee ngo si bu mag. Waaye lii olof di wax, jigéen jabar ji bon ak bëñ bu metti ñoo yem wekki sànni, man ànduma si. Wallaay, dénkaane la, defaral rek, defaral rek, dénkaane la. Te oustaz, digg dëngub jigéen, dëngub jigéen amul problème, garaawul, déedéet, garaawul. Xam lu tax? Dëngub jigéen dafa mel ni dëngub banaana. Banaana xam nga dëng na, waaye naqarewul. Banaana nooy na, banaana neex na, banaana noppale na. Soo amee bëñ yéy, soo amul saxal sonalul kenn. Gis nga banaana bu juboon xoj jat da kay jàpp, foog mu dëng. Waaye nag jigéen ñi, déggu leen, jigéen ju yor jikkoy banaana laa wax.
Waaw kay, day nooy
Ma ne jigéen ju yor jikkoy banaana, ah, jikkoy banaana mooy lan? Banaana nooy na. Jigéen da ngay nooy sa kanamu borom kër, bul dëgër bopp ak moom.
Dëgg la, wallaay, ok.
Bul yëkkati sa baat ci kawam, bul bañ, mooy nooy gi. Banaana noppale na, neex naa di digérer, mooy noppalal sa borom kër. Sa borom kër da nga koy noppal. Ah, mu jàll, nee na ma jàll. Ah, banaana neex na, mooy jigéen dafay xëy lu neex, di togg lu neex, di tontu lu neex. Ok, kon jigéen ji yor jikkoy banaana, dëngam garaawul, neex naa muñal am de. Yenent bi ne jigéen ñi, ndeysaan, mu ne ak ban ñaareel bi, mu ne ak ciibu, mooy xet gu neex. Yonent bi mu ne xet gu neex Yàlla moo ma ko bëgguloo ci àdduna bi, muy parfum, muy cuuraay. Loolu ba tey jigéen ñooñu ko gën a bëgg sax, ñooñu ko gën a, wala déet? Ah waaw. Yonent bi bëgg xet gu neex ba yonent bi ñaqam.
Ndeysaan.
Bu ñaqee, parfum lay xeeñ.
Waaw. Allahu akbar.
Wallaay.
Wallaay.
Mës naa tëdd di nelaw, am benn jigéen di ñuy wax Umu Sulaym. Umu Sulaym mu fekk yonent bi di nelaw, mu jël butéelam, kaasam, di dëkk si ñaq bi, di ko bomb si yaram bi, di dëkk si ñaq bi, di def si butéel bi. Yonent bi yeewu ne ko: lii lan la? Mu ne ko: dama ko bëgg a sotti sama parfum ndax mu xeeñ. Dañu daan jël ñaq yonent bi di ko def si parfum yi Pour mu gën a xeeñ, mu gën a neex.
Dëkk ga daan nay ñëw ca ñoom.
Wallaay.
Ay taalibeem.
Ay taalibeem ku ne ca ñoom. Kurus ga xeeñ na ak limaam. Solo ka lañi aljana. Seydina Limaamu Laay dëkk ga daan nay ñëw ca moom.
Wallaay, wallaay.
Ay taalibeem ku ne ca ñoom. Kurus ga xeeñ na ak limaam. Solo ka lañi aljana.
Noonu la meloon fii Seydina Limaam.
Laa ilaaha illallaah.
Sell gi mu sell ak bëgg xet gu neex gi mu bëgg xet gu neex. Seydina Limaam bu musaan toog si jàkk ji, jàkk ji day xeeñ xetu aljana, parfum aljana.
Ay taalibeem ku ne ca ñoom. Kurus ga xeeñ na ak limaam. Solo ka lañi aljana.
Ña daan toog ak moom yëpp seen kurus boo fóotee dara fóonee da daan xeeñ parfum aljana. Seydina Limaam.
Sallallahu alayhi wa sallam, kenn du moom.
Yonent bi ku musaan a jox loxo, nuyu la, bu demee ba nga fàtte, boo xëy fóonee sa loxo muy parfum. Yonent bi su musaan a romb si mbedd ba dem lu yàgg, boo rombee si mbedd mi xam ne moo fi jaar.
Wallaahi.
Ndax parfum. Ku bëgg xet bu neex la. Ndeysaan. Wax naa ñaar de.
Waaw, waaw.
Mu ne ñetteel bi, assalaatu. Jërëjëf laa mooy julli. Waaw, waaw. Yonent bi nee na julli mooy ñetteel bi nga xam ne lu mu bëgg la si àdduna bi, sunu àdduna bi. Julli. Ba fonk ngeen julli? Ok. Abubakar ne sama ñett. Abubakar mi ngi wax ñettam. Nee na man ñett yi ma bëgg si àdduna, li si njëkk, bi si njëkk mooy yonent bi al julusu bayna yadayka. Mooy xëy rek toog jàkkaarloog yow di la xool rek. Mu ne benn boobu rek, jàkkaarloog yow di la xool. Xam nga yonent bi dafa rafetoon, dafa taaru woon, amul ku ko xool te waxoo ni kii moo rafet. Même noonam, même noonam bu ko nee jàkk day wax si xol bi ne waaye kii moo rafet. Bët yi li si weex dafa ne tal, li si ñuul dafa ne kukk, ba pare dijj. Bokkul ak ñun nag. Xam nga ñun léeg-léeg nga gis koo xam ne bët day dijj mais kanam gi sew. Bu ko defee loolu du taar. Waaye moom bët yi dafa dijji ànd ak dijjaayu kanam. Ndeysaan, wallaay. Abubakar mu ne àdduna bii daal li ma fi neex mooy xëy suba toog jàkkaarloog yonent bi di ko xool, mu may xool rek. Benn. Mu ne ñaareel bi, infaaqu maali ilayka. Moo tax yonent bi nee na albaxiilu laa yadxulul janna. Mu ne ku nay du dugg aljana. Mu ne ku nay du dugg aljana.
Kumba Jagataala Siise woo. Ngir dadaa joxi ñamam ñami du leen ko jaar.
Wallaay.
Mbër mu rëy ma làkku woon sa xuntu ngor ma
Kooku mooy maam Kumba Ndooy, ñëpp xam nañ ko. Kumba Jaga.
Soxna Kumba Jagata.
Jërëjëf sunu maam Soxna Kumba Jagata. Mel na nam waroon a mel ba jur Rasulullah.
Mbër mu rëy ma làkku woon sa xuntu ngor ma waa. Ndekete booba leeri neen la woon du weddi
Ousmane mu ne joxe ñam lu baax la. Waaye yonent bi nee na ku nay du tàbbi aljana. Ñu ne ko kan moo nay? Mu ne kii lekk moom dong. Kii lekk moom dong. Ah, am na ñoo xam ne oustaz mën nañoo yore 20,000 seen poos di ko kopparto par 1000 francs ba mu jeex, kenn du si ñam, kenn du ko gis. Baaxul. Ousmane ne joxe ñam, mu ne waaye ñaareel bi ifsaa'u salaam, maanaam joxe ma nuyoo, jàmm sant. Ousmane bu dajee ak yow day mel ni ku amul yitte, day jàmm santeeg yow, di la nuyu, di la raay, ndax sof cofeel gi mu am si doomu aadama, di jàmm santeeg yow ba nga foog ne kii amul beneen yitte bu muy dox.
Mun dama bëgg jàmm sant ak nuyoo, joxe loxo, waxtaan. Seydina Limaamu alayhi salaam su musaana dajeek nit, day jàmm santeeg moom, di ko nuyu, di ko laaj yaramam, di ko laaj kër ga, di ko laaj dundu ga, di ko laaj soxna yi, ba di ko laaj xar ya, ba di ko laaj ginaar ya. Loolu bu leen ko xeeb. Jàmm sante jullit biir moo koy def, waaye ku xol bi xat, benn jot baaraam la lay jox, yàqamti woon la ginnaaw. Jullit. Ousmane mu ne ñetteel bi, as-salaatu bil layli, maanaam julli guddi, ñépp di nelaw, mu ne mu jug taxaw yeesal jàpp di julli. Mu ne loolu dafay bëggal sama xol, lu ma neex la si àdduna bi. Ousmane jàll na. Ali daal di jël ne man sama ñett yi ma bëgg, bi si njëkk mooy ak darbu bi sayf, xeex. Moom xare xeex rek la bëgg moom Ousmane Ali, moom xeex rek la bëgg. Bañ na ko ba bi mu amee doom ñëw si yonent bi ne ko dama am doom. Yonent bi ne koo koy tuddee? Mu ne ko xarb, xeex, ndax bëgg xeex. Yonent bi ne ko déet, xanaa xamoo ne tur day wuyu borom, soo ko tuddee xeex day nekk xeexkat, fu mu dem xeex, ku ko tooñ mu xeex, ku ko tooñ mu xeex. Mu ne ko nu ma koy tuddee? Mu ne ko tuddee ko Xasan, mooy Asan, mooy def ko lu baax. Mu doo ko tuddee Asan, waaye bu ñu ko bàyyee woon rek xeex la koy tuddee, ndax bëgg xeex. Moo tax Aliou mu ne si àdduna bii xeex rek laa fi bëgg, xeex rek. Mu ne waaye ñaareel bi ma bëgg si àdduna bi, iqra'u dayf, mooy teral gan. Mu ne su ma amee gan, sama xol day sedd, su ma koy teral muy bég, damay kontaan. Yonent bi nee na bu leen di bañ gan. Ñu ne ko lu tax? Mu ne gan buy ñëw day indaale wërsëgam. Waaw, léeg-léeg nga toog sa kër doo am dépasse, xoolal gan ñëw ne salaamaaleykum, ñëw egsi. Gis nga gan googu dina añee ginaar, dina naan ataaye, dina naan soow, boo paree nga jox ko paas te amoo ko woon, moo indaale wërsëgam. Am déet? Wallaay de sax.
Dëgg la de.
Waaw waaw. Xoolal tey fi ma ndogoo fii.
Waaw.
Waaw, ginaar tax ma bàyyi foofu de. Te amaana su ma fi ñëwoon, su ma fi ñëwul woon, mun naa ko bañ a am.
Dëgg la.
Sunu wërsëg la ñuy indaale. Moo tax yonent mu ne bu leen di bañ gan. Aliou wax na ñaar, mu ne ñetteel ba nag as-sawmu fi sayfi, maanaam woor si tàngoor. Xam nga fii da ngay gis ko woor mu tàng ngay jàmbat. Aliou mu ne man balaa maa kontaan mu tàng ba ma yëg tàngoor, si laay door a kontaan si biir koor, ndax xam ne la Yàlla di fay si koor. Aliou pare na, gaa yaa ngi ree de.
Dëgg la de.
Bu ñu wooree ndox mu sedd rek la ñuy xalaat. Aliou boo xëyee bis toog bëccëg gi tàng jëpp jëpp te fekk wóorul woon, dana na oh ay su ma xamoon lii ma woor, su ma xamoon nii lay tàngee ma woor. Waaye fii ngay dégg mu ne ay su ma xamoon nii lay tàngee du ma woor. Bu ngeen ma fàttalee après si kanam tuuti dinaa leen may passeport aljana. Waaw waaw, loo xam ne ku ko def muy lu wér lu ñu jëlee si yonent bi, ku ko def assuré nga sa aljana ëllëg, am nga passeport aljana. Jibril ñëw, Jibril mi ngi wax ñett di leen muy topp
de. Lay topp de.
Jibril mu ne man ñett yi ma bëgg si àdduna bi, bi si njëkk mooy wàcc bi may wàcc si yonent yi di leen jox yóbbante sunu boroom, kàddu sunu boroom, dem bi may dem si yonent bi, mission boobu, mu ne lu ma neex la si àdduna. Ñaareel bi mu ne ñëw bi may ñëw si Seydina Muhammad.
Di ko indil Alquranul Karim. Mu ne mooy ñaar li ma gën a bëgg si àdduna. Mu ne waaye ñetteel bi nag, li ma gën a bëgg si àdduna bi, ñetteel bi mooy benn baat la, benn baat mooy baatub alhamdulillahi rabbil alamin. Jibril nee na loolu la gën a bëgg si àdduna bi. Li ngeen fi wax yëpp, baatu alhamdulillahi rabbil alamin, mu ne su ma ko déggee damay kontaan, damay bég. Jibril.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi
rahmani rahim. Alhamdulillahi
rabbil alamin.
Xam nga baatu alhamdulillahi rabbil alamin, soo ko waxee, lu la sunu Borom fay si tuyaaba? Xam nga Yàlla mi ngi sàkk 18 000 àdduna. 18 000 àdduna moo am. Àdduna bi ngi nekk nii benn la si 18 000 yooyu. Àdduna bu si nekk am na asamaanam, suufam, ay mbindeefam. Soo nee alhamdulillahi rabbil alamin, sunu Borom bindal lu si tuyaaba limu bépp mbindeef bu nekk si 18 000 àdduna yooyu yëpp. Jibril mu ne alhamdulillahi rabbil alamin dama ko bëgg. Su ko bëggee nag dana bëgg ñu koy wax.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ma ne Jibril su bëggee baatu alhamdulillahi rabbil alamin, kon ka kay wax dana la sopp. Sunu Borom nag ne may leen ma, man tam sama ñett mu tëj, Yàllaay tëj. Yàlla mu ne maa bind àdduna, lu fi ne maa ko fi def, waaye li ma fi def yépp ñett laa si bëgg. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne benn bi si njëkk mooy lisaanun zakirun, làmmiñ bi tudd Yàlla. Jërëjëf Limaamu Laay.
Yow mii nu xàllal yoon,
lislaam xamal nu la buur bi yeyoo.
Jërëjëf Limaamu Laay, yow mii nu xàllal yoon, lu lislaam xamal nu la, buur bi yeyoo sabaa.
Lan la def? Xoolal sunu Borom mu ne làmmiñ bi tudd Yàlla, digal waa këram sikar si góor ñeeg jigéen ñi ngir di bañ fecc ak tàccoo.
Waaye ñëw di xas jàmbaar.
Ba boo demee këram, seen xol yi màcc si Laay, ba tey loolu saxaatoo, kenn dootu koy tomba. Kon jërëjëf Limaamu Laay.
Yow mii ñu xàllal yoon, lislaam xamal nu la, buur bi yeyoo sabaa.
Ma ne lii ñu def tudd Yàlla. Jërëjëf.
Xentu lislaam te yow yaay ki xàlloon yoon ngir sàmm dénkam ba.
Xoolal Yàlla ne làmmiñ buy tudd Yàlla laa gën a sopp si àdduna bi, te moom bind àdduna bi.
La ilaha illallah.
Làmmiñ biy tudd Yàlla.
Cey.
Gis nga léegi def ni sikkar si, Seydina Limaam moo ñu ko gënoon a fonk. Te it moo ñu ko dàqoon, ndax da daan jël kaala takk ndigg li di tudd Yàlla. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha.
Li may wax.
Ana nabiyuna.
Man ak yonente yi.
Min qabli laa ilaha illa Allah.
Amul lu si gën laa ilaha illallah.
Lafzu saadati.
Oustaz, oustaz, déglu Papa Ndoye. Bi Yàlla bindee àdduna ba noppi, sàkk àdduna ba noppi, dafa sàkk benn malaaka, bind benn malaaka ne ko waxal laa ilaha illallah. Malaaka ba départ ne laa jëm illallah, ba tey eggagul illallah, te bu eggee àdduna tukki. Ah. Ma ñëw teel waskurullah. Malaaka bi départ ne laa, xaw ma nag fan la tolloogu, xaw ma illa, xaw ma gaaw egg. Xaw ma nag egg na si illa wala xaw ma illa laa ko dese, waaye bu eggee àdduna tukki. Waaye Yàlla da ko sama doon dolli, mu ne laa ilaaha illallah, mu des si Muhammadu Rasulullah, ndax mu gudd.
Muhammadu Rasulullah.
Sunu borom dañ ko waroon a ñaan mu dollil ko si Muhammadu Rasulullah, dollil ko si sallallahu alayhi wa sallam.
Muhammadu Rasulullah.
Ndax ñu yàgg.
Loxo ca kaw, loxo ca kaw, loxo ca kaw. Naka nga ko wax? Muhammadu Rasulullah.
Déglul yonent bi ne képp ku wax laa ilaha illallah, mu ne ku wax laa ilaha illallah, déglul de, ku wax laa ilaha illallah, sunu borom dina la effacer 4000 bàkkaar. Imam Cheikh wax na ko, 4000 ñaawteef la imam Cheikh wax na ko. Xadis la de, yonent bee ko wax. Ku wax laa ilaha illallah, sunu borom effacé la 4000 bàkkaar. Bi yonent bi waxee loolu, benn saxaaba bu dëgër fit na ko: waa yonent bi, waaye nit ki bu fekkente ne nii ay bàkkaaram matul 4000 nag? Te solo de. Mu ne ko, yonent bi ne ko su matul 4000, dañuy jël bàkkaaru njabootam, ay doomam, ay soxnaam, boole ko si ndax mu mat 4000. Waa ji bàyyiwul, ne ko su matul nag? Yonent bi ne ko su ñu jëlee bàkkaaru njabootam matul, ñu jël bàkkaaru mbokk yi, ay mbokkam, nijaay yaag, bàjjen yaag, tante yi, ñëpp. Waa ji bàyyiwul de. Te Yàlla moo baax. Waa ji bàyyiwul de. Waa ji ne ko su matul nag? Mu ne ko ñu jël dëkkandoo yi, dëkkandoo yëpp ñu jël seen bàkkaar boole ko si, mu mat 4000, mu ne ñu jéggal la ñoom ñëpp, ndax laa ilaha illallah.
Di wër nga ca kooka te doon déglu rek di zikri.
Kon Yàlla nee na li mu gën a bëgg ci àdduna bi mooy làmmiñ bi tudd Yàlla. Alhamdulillahi rabbil alamin ba ñu Yàlla boolee koo xamante ne nii daf ñu diggal tudd Yàlla guddi ak bëccëg, toogaay yi ak taxawaay yi ak tëddaay yi, booy dem marché di tudd Yàlla, booy togg di tudd Yàlla, booy yàq di tudd Yàlla, lépp Seydina Limaamu alayhi.
Gis ko teekaay fii nga xam ne amul
Seex Ibra Fall nee na moroom amul. Cheikh Ibra Fall nee na moroom amul. Moroomantu amul. Ñu ne ko lu am? Mu ne ku nekk sa jëf mooy sa moroom. Lii ñu def nii ñun mooy sunu moroom. Ndax ñun ak moom, ñun ak moom ba génn àdduna. Lii ñu def nii ñun ak moom ba ñu tëddal ñu si jàkk. Lii ñuy def nii ñun ak moom ba si biir pax bi. Lii ñuy def nii ñun ak moom ba kanamu sunu borom. Lii ñuy def nii ñun ak moom ba biir aljana. Kon mooy sunu morom. Doo xalaat moom dama koy bàyyi ba beneen. Doo xalaat moom dama koy bàyyi, damay tëj ba beneen.
Zikalaw li laay ak seen makama yaak sa seen diiwaan Yàlla koy bàyyi maam
Baay Laay baax na jàlleeno.
Waa juy tudd Yàlla ku dul sikar, misaal maa di ku dund ak ko dee sey ca bàmmeel ba. Moo tax Libaas naan bu leen sàggan ci wax laa ilaaha illallah, fu ngeen sax ndax danay fermeram buur ba illallah.
Maam Baay Laay baax na jàlleeno.
Sunu borom nee na lisaanun zakiru, làmmiñ bi tudd Yàlla. Alhamdulilah, ñun boobu ñu ngi sax, waaw, sant Yàlla. Ñaareel bi nee na, ñaareel bi qalbun shakirun, nit kuy sant Yàlla. Yàlla mu ne ku may sant daf ma ko, dama ko bëgg. Ku may sant, ku may sant moom la ibbee léegi sànq. Yëgoo ne sant Yàlla, yonent bi nee na ëllëg yowmal xiyaam bu nit ñi dekkee, malaaka yi yore liste ñi war a dem aljana, nee na awwalu man yud'a ila aljanna alxaamiduuna. Mu ne ñi ñuy njëkk a rappel tête de liste yi mooy sant ko Yàlla yi.
Kon alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Sunu borom ne wa qalilun min ibadi shukur. Nee na jaam yi lu ñuy bëri yëpp tuuti ñoo ma siy sant. Ñuy bëri yëpp tuuti ñoo ma siy sant. Ah, kon sunu borom kontaanul de. Su ne moom kon ku may sant la bëgg, ba noppi ne jaam ñi tuuti ñoo ma siy sant, kon kontaanul. Waaye ñu tuuti ñooñu di ko sant, ñu tuuti ñooñu di ko sant. Yow laay bi bu la neexee nga ne si laa bokk.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Ndax bis bu nekk soo jullee yaa ngi def 100 alhamdulillahi rabbil alamin. Bis bi yaa ngi am 500 alhamdulillahi rabbil alamin. Kon sunu borom bu ne ñu tuuti ñoo may sant, yow mën ngaa jël sa loxo dóor sa dënn ne man ñu tuuti ñooñu si laa bokk.
Kon xam ne laay mu dee ko tee seede baati jëmam ci diine. Yaa ilaahi julli ci Baay Laay. Yaa ilaahi julli naa ci Baay Laay.
Dolli ay daraja.
Am Limaamu Laay bismillaahi mu dee ko tee. Hamdulaahi mu dee ko téeméer seede baati jëmam ci diine. Yaa ilaahi julli ci Baay Laay. Yaa ilaahi julli naa ci Baay Laay.
Dolli ay daraja ci diine.
Jërëjëf, maa ngi tëj. Maa ngi tëj, waaw.
Déet waay, bu tëj de.
Yàlla wax ah des na passeport. Mus
Waaye ati riqaabana min an-niraani bi kalimaati
xalaat
laa ilaaha
illallah. Ati riqaabana min an-niraani
bi kalimaati laa ilaaha
illallah. Tani jumu'ana anil
Kalimaati la ilaha.
Waaye Yàlla ñaar la wax, dese na ko benn. Ah.
Waaye bañ nga romb foofu.
Yàlla dese na benn. Sunu Borom mu ne ñett yi, ñetteel bi, jasadun alal balaa'i saabiru. Ndeysaan, mu ne muñkat yi, Yàlla mu ne muñkat yi ak maa leen sopp. Jërëjëf Assane Laay, Laay Maxtaar, jërëjëf Laay, jërëjëf Laay. Mu ne ñetteel bi mooy jëmm joo xam ne dafa mën a muñ. Waaw, Yàlla nee na inna Allaaha maa saabiriin. Yàlla bëggul ñaxtu, bëggul ñaxtu. Képp koo xamante ni sunu Boroom nattoo na la dara nga muñ ko, yëgal ne yaa ngi bokk soppee sunu Boroom ñi mu bëgg. Yàlla su la joxee dara wala mu xañ la dara, li mu la xañ bu mu la metti, bu mu la metti, ndax xamoo après lan la lay fay ëllëg, xamoo ko. Soo gisee it ku Yàlla jox teraanga, bul ko iñaane, ndax xamul lan la ko Yàlla teg doo ko jox teraanga. Wallaay, am na ñu fi yoroon lu dul jeex, waaye bu ñu la waxee lu ñuy dund nga ne déedéet. Man gis naa si réew mi fii Sénégal kilifa goo xam ne borom alal la, alal, waaye du lekk yàpp, ndax organes yi moom mënul a digérer yàpp. Waaye yor alal te doo lekk yàpp moom neex naa ah.
Natt gënu koo rëy.
Ah oustaz, ah waaye lekk yàpp nag. Kon suñu Borom dafa bëgg kuy muñ. Waaw, kon képp kuy muñ, képp kuy muñ, na nga xam ne yaa ngi bokk ci soppee suñu Borom, ñi nga xam ne ñoom la bëgg, te ñett lañu. Xoolal àdduna bi li fi nekk yépp ni mu bëree. Yàlla mu ne ñett yi rek moom fi sax: kuy tudd Yàlla si kat, ak ku may sant, ak kuy muñ.
Ridal xadaayi.
Wa sukru ni'ma.
Wa sukru ni'ma waajibatun.
Alal xalaa'iq.
Alal xalaayiqi laa rabbun siwaahum.
Yonent bi dafa dem aljana visité. Bi mu ñëwee dafa ne aljana kat ña fa ëpp, ña ma gis ña fa ëpp mooy ñi nga xam ne bi ñu nekkee àdduna seen loxo jotul woon seen ginnaaw, mais dañ koo muñoon.
Aljana de.
Aljana kay dañoo muñoon, seen loxo jotul woon seen ginnaaw, waaye dañoo ànd ak muñ, ànd ak dal. Taxul ñu dugg su ñu warul dugg, taxul ñu jël yëfi jàmm, taxul ñu def neneen naka su dul noonu. Dañu ko muñ rek ba fekk ma fii, mu ne ma teral leen, mu ñoo ñu ëpp aljana.
Am am dogal la.
Wérit ñàkkit.
Ñàkkit dogal la. Wóolu rabbe.
Waaye nag mu ne Pape, may leen ma tëj fii rek. Mu ne yonent bi jógee àjjana, mu ne ñu visité, ñu wan ko safara, mu visité. Bi mu génnee safara ñëw si àdduna, day dox si mbedd mi ba romb jigéen ñu toog, mu ne tasaddaqna fa inni ra'aytukunna aksara ahli naar. Fu mu rombee groupe jigéen rek, ndeysaan, di leen di yërëm, naan de leen di saraxe jigéen ñi, de leen bëri lu ngeen di saraxe. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ah, yéen a ëpp safara. Iyaazu billahi. Da leen bëgg a sawe nag, waaye bëgg leen a sawe moo tax mu wax leen ñeent yoo xam ne moo tax jigéen ëpp safara, moo tax jigéen ëpp safara. Mu ne mu wax leen ñeent yi pour ngeen moytu ko, bu ngeen ko moytoo du ngeen si def.
Ma wax leen ko. Ah, nee na ñeent yi bokk na si li tax jigéen ëpp safara.
Ban ak ban?
Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne bi si njëkk, mu ne jigéen yuksirna sabba, dañoo mën a xastaate. Dëgg loolu dëgg laay. Te lu suñu borom bañ la. Xam nga la moo tax xaste mu garaaw? Xam nga lu tax mu bon? Parce que soo xasee nit ki, xasoo ko, Yàlla nga xas, Yàlla nga xas.
Man nan ka.
Ah oustaz, xoolal kii defar bâtiment bu rafet, sonn si, def si alalam, te mu wóor nga ne lii rafet na. Kenn jóge fee ñëw ne mooy yéen, waaw, ku defar lu ñaaw lii, waaye lu dëng lii. Oustaz, yow nooy def? Te yow wóor na ne lii rafet na, da nga naan kii dafa soxor, dafa bon. Yàlla bind nitam ahsani taqwim, nit a gën a rafet li Yàlla bind, nga xool ko xas ko. Yonent bi ñuy wax Noox, tuddul Noox. Noox bi lu muy firi mooy xaacukat bi. Noox dafa romb benn xaj bu feebar bu ràmm, mu xas xaj bi. Xaj bi ne ko: "Xasoo ma, Yàlla mi ma bind nga xas." Rek mu yuuxu. Fu mu toll di yuuxu ba ñu tuddee ko xaacukat bi, Noox. Moo tax xaste dafa garaaw. Jigéen ñi, moytu leen loolu. Ku bëgg dem aljana, moytul xaste.
Baaxul de.
Baaxul de. Daf si am ñoo xam ne nag ay buñ la xasee, buñ la xasee rek nga bëgg a dugg si biir suuf. Moo tax man su may génn may dem, dinaa ne soxna si: "Xoolal bu baax de, xoolal bu baax. Li ñuy toog ñëpp, ñi ngi lay xool lu ñu wax." Moo tax gis nga ni ma def, kenn mënu maa xas.
Sa grand bu ba baax na daal.
Benn waay dafa romb benn jigéen si mbedd mi rek, di dox rek, far mbagg mi dal ko rek, ndaw si li mu yor daanu. Waa ji nag dafa njool, dafa xaw a njool, sigi am lii, am baat. Ndaw si ne ko: "Waaye looy def ni sa loos bi nga mel ni ku wannu kuur?" Ku wannu kuur la xaw ni muy mel kuur. Nabi nee na xaste saas nañ ko moytu, suñu jigéen ñi. Jigéen ñi, dégg ngeen boobu mokk na. Bu leen xas, bu leen dara jaral gis doomu aadama ngeen xas ko, ndax su ngeen ko defee Yàlla ngeen di xas, te Yàlla ku ko xas nag doo ko xas ba noppi mu dugal la ci aljana, déedéet. Yuksirna shakaata, mu dañoo mën a jàmbat. Jàmbat, jàmbat day rey góor.
Baaxul di jàmbat rek.
Surtout jàmbat ko te lox amu ko. Ah, jàmbat.
Wallaay wax ci.
Gis nga jàmbat lu tax mu garaaw? Mooy jàmbat moo mën jàmbaar. Da nga gis góor gu nekk ci kër, nekk jàmbaar lool, yore këram, yore yaayam, yore papaam, yore kër bi, waaye nga gis soxna si di jàmbat rek: "Yow rek na woo ci kër gi, yow lu ñëw rek nga def nii, di jàmbat, man maa nga war a am lii, di jàmbat, di jàmbat, ba mu yàgg waa ji dee mujj gaa di koy topp. Ndeysaan, waaw.
Day jeng, looloo waral jeng rek.
Jeng, waaw kay. Kon jàmbat moo mën jàmbaar. Lu waay jàmbaar jàmbaar, bu soxna si sëggee si nopp bi ak jàmbat, bu yàggee mu toog. Mu ne yuksirna shakaata, dañoo mën a jàmbat, baaxoo. Ñaar, ñetteel ba mu ne yakfurna al ashira, mu ne jigéen dañoo mën a weddi xéewal. Jigéen loo ko defal gis na ko, waaye bu la meree, Musuma defal dara.
tey nga dee.
Waaye yonent bi xam na leen de.
Oustaz.
Bëgg na leen waaye xam na leen de.
Oustaz.
Ah.
Point bii nga téye.
Ah.
Defe naa mooy point weeru koor bi teg ci.
Ah.
Te it muy thème boo xam ne day jëriñ soxna yi. Soxna yi xamuñu ko de.
Wallaay, wallaay.
Li ngay wax nii ñu ngi ree rek, mais xamuñu ko de.
Waaye xamuñu ko.
Waaw, man nga xam.
Ah.
Wallaahi.
Nabi nee na jërëjëf la. Waaye kon ma di leen dénk lépp lu leen seen borom kër defal.
Wallaahi.
Ah, bu leen ko xeeb, na ngeen ko doyloo. Wallaahi.
Réew mi daa métti.
Te lu mu leen defal ni ngeen ko xam bis. Te foo toog na nga ko wax. Lu Borom kër defar lu mu tuut tuut, foo toog ne sama borom kër defar na ma lii, sama borom kër defar na ma lii, defar na ma laa. Loolu teraangal te day bégloo suñu borom, waaye dafa lu ma dara lu naqari suñu borom. Yuksir na sabba, yuksir na shakaata, waaye ñeenteel bi mu ne yuksir na laana. Mu ne jigéen ñi dañoo mën a rëbbaate. Baatu rëbb sa bokkul ma la. Jigéen day rëbb sax doomam, doom bi mu jur, xool ko ne ko sa bokkul ma la. Bis bu tombee amin yu malaaka yi wala nit ñu baax ñi, rëbb bi dal, nga rey sa doom wala nga alal sa doom te fekk yow yaa ko def. Kon moytu leen ko rëbbaate. Kenn du rëbb nit doomu aadama, kenn du rëbb doomu aadama. Bu ko defee, ah oustaz, doowu xalaas moom dama leen koy ñaan rek ba beneen incha allah, ndax kilifa yee ngi nii nii toog te toogaay bi dafa métti te 2 heures bi defe naa léegi mu jot te bëgguñu woon fi sax egg fii, bëgguñu woon sax egg fii. Waaye duwaawu xalaas xanaa bu ñu paree bokk ñu tëjee ko ñaan ko quelques bayit rek barkeerloo ko, ndax ay ñaan la. Waaye ma jox leen passeport bi, ñeen passeport aljana bi ma tëj passeport bi. Yonent bi dafa toog alayhi salaam, mu jékki-jékki posé ñeenti question. Mu ne première question, mu ne man asbaha minkumul yawma saa'iman. Mu ne waaye yéen ñi toog fii tey kan moo woor? Abubakar ne ko man. Mu ne waat deuxième question, man at'ama minkumul yawma miskinan, kan moo saraxa miskin tey ci journée bi? Abubakar ne ko man. Troisième question, man tabi'a minkumul yawma janazatan, kan moo toppi rob? Ku dem fekk ñuy rob nga ànd ak rob bi ba ñu rob ba pare nga ñibbi. Abubakar ne ko man. Ñeenteel bi mu ne man aada minkumul yawma maridan, kan moo seeti malade ku feebar? Abubakar ne ko man. Yonent bi ne ko ñeenti yi képp ku mu daje si yow si benn journée, sa passeport aljana ngoo. Mu daje si yow si benn journée. Waaye nag ma wax leen dara, gis nga ni ma ko tuddee ni mu yombee nii, noonu la jafee. Jéem leen ko ngeen xool, yombul de. Ah, léeg-léeg am bu manqué. Oustaz, xadis bi ba ma ko jàngee, xadis bi, ah, ba ma jàngee xadis bii laa ak léegi, léegi mu am 25 at, 25 ans léegi mu am. Te man bi ma dajalee yii yàggul, te dajale naa ko kay, tubarkal, yàggul, te dama ko doon jéem. Moo tax ma bëgg leen wax leen ko si biir weeru koor bi, ndax ngeen profité si balaa koor gi jeex. Woor, saraxe, seetu ko feebar, topp rob. Bu dee jigéen ñi nga jaale ji ku jaale ji. Kay jërëjëf. Waaye waxuma nag nga xëy suba woor ba pare saraxe, seetu ko feebar, di xaar ku dee. Su déglu naa ba diw feebar na, waaw non, waaw moom du dee. Waaw, jox ma seen ma toog. Bismillah. Kon waaw, baax na, jërë ngeen jëf. Ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi sant ñëpp bu baax. Duwaawu xalaat na bor la, bor la, maa leen ko dig. Waaw, incha allah. Ñaan bu am solo la boo xamante ni imam Mouhamad Saxeer moo ko bind, diina yëpp di ko way, di ko ñaan. Te li si gën a am solo mooy ñaan yi nekk si biir duwaawu xalaat yëpp, ñaan yëpp daf ñu dal laay, daf ñu dal. Benn mooy ñu si, benn rek mooy ñu si, ndax ñaan gi fu mu jógee moo foor. Mi ngi ko tëggee si allahumma najjina ma an naajin. Ñaan googu nga xam ne ñaanu Seydina Limaamu la. Allahumma alif la ak ñaari lam ak ha ak mim.
Alif bu njëkk bi moom la tëggee bay bi iftax lana allahuma baabal busra. Laamun bi si allahuma bu njëkk bi moom la tëggee laysa lana siwaaka fastajib lana. Beneen laam bi moom la tëggee latifun faltufan bina bi lutfika. Haa on bi si allahuma moom la def haadi siraatil mustaqima ihdina. Miimun bi si allahuma moom la jël def malik riqaabana, malik lana riqaabana. Noonu la toppee way bi ba allahuma na gën a jeex, muy 67 la, 67, 67 bay. Macha Allah, yal na Yàlla nangul. Yàlla bu mu doon suñu mujj koor, Yàlla bu mu doon suñu mujj daje. Lépp lu ñu jaamu Yàlla, yàlla na Yàlla ful ko te Yàlla jottali ko suñu way dawla yépp. Ku fi indi woon aajo, yal na ko Yàlla faj. Ku fi indi woon jàngoro, yal na ko Yàlla teggi. Ku fi indi woon soxla, yal na ko Yàlla faj ci barke Baay Laay.